Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal, cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su ne di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire. Ñu ñëw si vidéo bu am solo gannaaw kaddu yi nga xam ne Babacar Mboup daal na koy yëkkati si loi amnistie bi. Dinañ si ñëw ak réaction yu ama am solo yoo xam ne patriote amal nañ ko, ndax loi amnistie bi dañu am ñu jàpp ne daal dafa arrangé régime bi fi nekk, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko. Ancien régime bu Macky Sall, loi amnistie bi tamit daf leen a arrangé. Kon daal ñoom ñaar ñëpp ku nekk da nga see am part, te ku nekk nag daf la arrangé. Loolu ci lu ñu ñëw tey ak jàngat bu ama am solo sax, analyse bu pertinent boo xam ne ñu leen ñaan ngeen teewlu ko début à la fin. Moom Babacar Mboup nag moom si sortem bi dafa jàpp ne loi bi moom lu ñu war a dindi la, te lu mu jar moom dina ko si def ngir ñu dindi ko. Moom Babacar Mboup dinañ si ñëw ak réaction yu ama am solo comme ni ñu doon ko waxee.
Dama wuuteeg yéen gis-gis ci benn côté. Loi amnistie bi mënuñ koo faxas seetal ko complètement, atte ñu ko def. Non, non, mënul nekk. Parce que pourquoi? Maanaam dëkk bi lu fi xewoon, ñun dañ cee am responsabilité. Ñun dañ cee am responsabilité. Dañ ñee tooñoon, ñu contre attaque waa ji di ñuy jaay doole, di jaay doole Ousmane Sonko, di jàpp suñu militant di leen tëj. Ñun suñu pexe moo doon mbaare, lakk, toj, yàqate. Ñun loolu doon suñu pexe, loolu doon suñu fort. Moo tax gars yi xam nañ lu ñuy def. Loi bi diñ ko tas complètement, dañ koy càmbar. Léegi nag ñi gën a am responsabilité mooy ñu nga xam ne ñoo yoroon tooñ yi ak ñu nga xam ne ñoom lañ doon yónni te ñoom seen yoon nekkut ci ñuy dal ci suñu kaw, muy takk der yi. Lu mu naan lu sama xel daj moom ma ko wax ci kaw, loolu lay wax, maanaam affaire de armée wala nangam nangam, dañuy singale armée bi, dañuy singale police yi, gendarmerie, souvent gendarme mën na fippu. Non, loolu du mos a am. Ñoom dañu leen jàngal loi, ñu am ay ordre yoo xam ne dañ ko war a exécuter, xam ordre yoo xam ne am nga sañ-sañu bañ ko exécuter, parce que lépp luy lor population, ordre boobu bu ñu la ko joxee waroo ko exécuter. Léegi nag ñoom dañ ci amoon ñoo xam ne faw ñu leeral ndax ñoom ay politiciens lañ woon wala duñ politicien, parce que yenn ordre yi boo ko exécuter mënoo wax lu dul yow politicien nga, parce que politicien moo la jox ordre. Léegi nag faw nga assumer ne politicien moo ma doon jox ordre. Léegi su boobaa dañ lay jàppee politicien. Ka doon toj di taal di yàq la ko naqari, loolu la ñuy xool, mais duñ xool kan moo toj, kan moo taal. Su fekkee dañuy faxas loi bi complètement nag, justice dafay xool kan moo yàqal diw, kan moo ko toj, lu tax nga toj ko. Su boobaa day métti suñu côté. Loolu lañ du def. Loolu moo looloo tax gars yi duñ ko def, duñ ko def, duñ ko def. Police yi nga xam ne seen yoon nekku ci woon, ñoom taxawaay armée lañ waroon def, ñoom defuñu ko. Ñooñu la ñuy topp ci yoon. Léegi ñooñu bu ñu leen bëggee topp ci yoon, daañu wax ña leen joxoon ordre yi. Ña leen jox ordre yi du kenn ku dul ay politiciens. Léegi nag foofu ngay daanoo, politicien moo la war a jox ordre yow en tant que policier, en tant que gendarmerie. Léegi dañ lay considérer comme politicien. Lii mooy loi Amadou Ba bi, lii mooy loi Amadou Ba bi. Boo gisee Sonko ne leen crime de sang yi, parce que ñoom xalaat bi lañ ci mos am, te naka jekk lii lañ préparé woon. Léegi dëgër nañ bopp ñoom ba créé seen loi lu leen di protéger ñoom, jàpp nañ lu leen di protéger ñoom ba tëj leen, ba tëj leen. Mais du tere ñun la ñu ciblé woon dañu ko ciblé. Toj ba yàq bi nag duñ ko càmbar, parce que kooku bi ñu ko càmbaree ci suñ côté la jëm. Moo tax toj ba yàq bi duñ ko càmbar wala suñ côté lay ëpp. Cocktail Molotov yi du kenn ku du doon ñun loon, mais pexe moom rek lañ amoon. Léegi nag loolu duñ ko càmbar.
Sëñ bi Mbuub nag moom lu ko naqari daa bari. Bu leen fàtte dafa am ci kuréel gu mu nekkoon boo xam ne dañuy dem ba tegg ko fa. Léegi moom contre attaque Ousmane Sonko Diomaye rek ci la nekk fu mu toll nii. Contre attaque Ousmane Sonko kay ci la mos a nekk, ci la mos a nekk. Nekk doon ko xam ne sax dafa gaaw a ñëw ànd ak Ousmane Sonko, te loolu bokk na ci lu tax kuréel gi sax génne ko, parce que moom dafa jiitoon ànd sàmm jikko yi, mais ñu mu àndoon ci kuréel bi yàgg nañu bëgg a xuus ci ànd ak Pastef, moom mu doon xaw di raciste. Léegi nag gars yi dañuy def ba gis ne ànd na ci gaa, waxoon na ne ànd na ci gaa, mais setu demul ci à 100%. Ñoom ci seen biir dem nañ ba mujj gi ñi am ay problème, am yuñ ko tuumaal ba dindi ko fa. Léegi ànd sàmm jikko yi nag continuer xuus ci biir Pastef bu baax a baax. Loolu mooy xaju ci xol bi ba tey, loolu moo xaju ci xol bi ba tey. Waaw, muy toog toogaaynu borom xam-xam bi contre attaque noonu lay def quoi, mais trop tard moom mi dara feeñ. Léegi yow lan moo la tax di toj, di taal, di et cetera? Ñun loolu duñ ko argumenté, duñ ko argumenté. Mais soo naan tey booy lañ doon def moo taxoon ma exécuté ordre bi nangam nangam, booy lañ doon def lan moo leen ko tax a def? Ñun ku ne xam nañ ne dañuy tàncoon ci miir, dañuy dóor ñuy arrière di arrière ba dugg ci néeg bi, ñu tëj bunt bi, di ñu dóor ñuy arrière ba sës ci miir bi. Ñun loolu lañ def, rebertu wu dajj bunt bi. Waaw, ñii am solution taal néeg bi, tëb ci génne ci frontière bi. Lii moo doon sunu pexe. Loolu moo doon sunu pexe ñun. Pexe moomu nag def jaar nañ ci ba génn ci. Macky Sall bëgg na setal boppam, setal ay nit, setalaale suñu pexe mi. Léegi nag comme setal na suñu pexe mi, moom moo ñu defal avantage, setal na suñu pexe mi. Ñun nag pexeem yooyu mu doon def duñ ko setal ñun. Lii mooy majorité assemblée nationale kese. Lu leen ne naqari dañ ko def. Ñoom la ñuy def mu arrangé ñi, ñun duñ ko laal. Ñoom ñooñ ci xoo kaa ñu def lii parce que lii arrangé na leen, kaa ñu def lii, lii arrangé na leen. Ñoom loolu la ñu doon wax. Loi bi pour yéen la, loi bi pour yéen la. Ñu ne loi bi du pour ñun, loi bi pour yéen la. Ñu ne loi bi pour yéen la. Ñu xëccoo ko. Léegi def nañ loo xam ne pour ñun la, def nañ loo xam ne pour ñoom la. Ñun nag bu ñu ñëwee la ñu defoon pour ñun dañ koy bàyyi, la ñu defoon pour ñoom la ñuy dindi. Lii kese mooy wax ji, te ku ñeme dëgg rek lii la. Ndod noonu lañ koy doxalee bu soobee la yoon tamit. Yow en tant que policier ñi lay fay ci sama xaalis, man mooy góorgóorlu bi. Yow nga mën a jot ordre boo xam ne borom ab politicien la, di la defloo, di la bumloo, di la bummiloo. Ñu baree baree bari Sénégal yëpp xamoon nañ ne ministre de l'Intérieur bi politicien la, ministre de la justice politicien la. Ay politiciens yu mag la ñu woon. Seen patron di Macky Sall di leen jox ay ordre ak Marème Faye Sall sax doomeram jooyu. Ñooñu di leen wax la ñu bëgg, ñu ko di ko def par force. Loolu nag moom la ñuy càmbar. La ñu dundaloon ci lu métti, ñoom dañ ko dund ci lu métti ci seen i ruq ak seen i njaboot sawee la leen tamit. Parce que boo déggee du ma la topp rek fa ngeen jëm moo soriwul. Ñii nag fu ne dem nañ fa ak ñun, fu ne dem nañ fa ak ñun, faw ñu topp leen. Wax ji ci plateau yeeg yi loi bi ak nangam nangam, buñ leen ci sax ànd ñun, buñ leen fekk sax ci loi bi di argumenté ci loi bi. Ñun lu Pastef def baax na, lu Amadou Ba wax noonu la, ci lañ ànd. Loi bi ànd naa ci à 100%, képp kuy patriote ànd ci 100%. Ñu bàyyi leen wax ji ñuy wax, ñun la ñuy def, suñu député la ñuy def daañu ko def. Bu ñu paree nag justice la mu war a def danañ ko def. Justice la mu war a def ci ñoom dana ko def. Ba tax na bu ëllëgee képp ku fi toogati, képp ku fi toogati booy defar ay loi di nga bàyyi xel bu baax a baax ci la ngay def. Lii kese la. Macky Sall bépp erreur bu mu def ci loi dañ ko exploité, ñaf ko ko, ñafaat ko ko, ñafaat ko ko ba keneen kuy toog di def ay loi di nga xam lan ngay def.
Yéen da ngeen bëgg rek loi bi ñu tas ko wala kon ñu bàyyi ko fi noonu, Ismaïla Madior Fall, Antoine Diome nekk en l'aise. Mais man manuma accepter maanaam affaire yëpp dugg kaso ba mu des Ismaïla Madior Fall, Antoine Diome. Ñooñu mënuma leen di accepter ñàkk dugg kaso, jamais de la vie. Surtout Ismaïla Madior Fall, kuy doomeeraam ci réew mi rek moo la gën a doomeeraam, parce que moo doon doomeeraam ji yoroon xam-xam bi di def la ko neex kooku. Mais Ismaïla Madior Fall mënul demee noonu, mënul demee noonu.